Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
لله يدي
بالمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام مددت لله يدي بالمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام نفعني رب السماء والذين السماء وخاد لي ما خسما لي مع تكرمي إلي خاد ربي فلن يزيد غربيا بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم لم ينهني داء اختلاف أو غلام ولا دلال وخال لي خير حلال مكرم بالعزام مدح النبي المنتقى قبل وقاد للتقى معزمي خدمة خير العالمين وبالأمين والأمين وسبيل تعصمي لم ينهني كفر ولا حزب ولا شرك ولا ما يجلب تقولا ولا أهل قلمي خان جانا بي المخيل لدى
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbale suñu ab siyaara ci Sëñ Muntaxa, yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko. Waaye di nuyu Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Darou Assane, di ko ñaanal tawfeex, Sëriñ Darou Assane bett ko ak bépp jullit, njabootam yëpp. Ñu ngi tàmbale suñu nuyoo ci Sëñ Moussa Faty mi fi nekk ak Sëñ Ibra Jëmb ak ñi mu àndal ñëpp, Sëñ Ousmane Ndiaye ñëpp. Di nuyu itam mboolem diaspora bi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi dañ ko commencé ci 2024 ak léegi, di ci siyaar ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ak Pastef bi ak njàmbaar gi. Sëriñ Moustapha, bis nekk tey dafa mel ni jumaa ji liñ ne ci digaloon li ci ëpp def nañ ko, def nañ ci yaakaar naa suñ kéemtalaay kàttan. Xam naa jumaa moom du mat, waaye nag egg na foo xam ne fii mas na cee def farata yi nga xam ne moom lañ ci yittewoo. Di ñaan nag ci daraja Sëriñ Darou Assane mi nga xam ne moom lañ bokk yaakaar, mu jàppale leen ba lépp li ngeen bëgg ci taalibe yi mu yomb leen. Li ngeen bëgg ci taalibe yi bu ngeen ko amee rek, kon itam li ngeen bëgg dana mën a nekk.
Kon noo ngi lay jébbal bis nekk tey caabi ji ak liggéey bi. Toogaat nag fas yéene waat delluwaat ca fan toogoon di delluwaat dégluwaat ndigal. Lépp ndigal loo xam ne jóge na ci yéen jëm si ci noonu rek, incha allahu danañ ci gar suñu bakkan, danañ ci def suñu kàttan lay kàttan, lépp lu man ak lu mënut danañ ko ci def. Ndax gannaaw sëñ bi dafa xam ne ku ma defal loo mën ma fay loo mënut, boo ma defal loo mën ma fay lu la jomb, noonu loolu jomb leen bëgg ci pay gi. Kon sëñ Moustapha yaa sëñ Ibra Jëmb ak ñi ngeen àndal, jumaa yi Daaru Njaay Njaambur, Daaru Salaam, dëkk sëñ Daaru Asan bi, jumaa jaa ngi nii, jébbal nañ leen ko bis nekk tey, toog di déglu ndigal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen fi man di ne ci réew mi ak bitim réew, rawatina waa kër sëñ Daaru Xasan. Sëñ Abdul Qadir, xalifa sëñ Daaru Asan, moo yëkkati kàddu nuyoo goo xam ne mi ngi ko jaarale ci jëwriñam bi jiitoo ak di sëñ Moustapha Faty ak mboolem ay rakkam. Waaye di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te wér te àggale ay mébétam ci diine jeeg yoon wi ak bokk gi ak réew mi, te ànd koog moom, ànd koog njabootuk Cheikhuna Ahmad al Xadim gépp. Waaye di jagleel nuyoo ba tey sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu, di ko ñaanal moom itam mu àggale ay mébétam ci diine jeeg yoon wi ak bokk gi ak réew mi, nu ànd koog moom. Kon sëñ Abdou Khadir, gannaaw bi mu feddalee njébbalam ak njébbali taalibe yépp ak bokk yi ci fi toog toogaayu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mi ngi leen di sant yéen njabootuk sëñ Daaru Asan gépp. Waaye tey jii nag noo ngi toog ci dëkk bu tedd bu ñu xam, ñu di ko wax Daaru Salaam, di dëkk bi nga xam ne moom la sëñ Daaru Asan njëkk a sanc gannaaw bi mu jébbuloo ci sëriñ bi, tarbiyewu ko ba sëñ bi soppil ko ndigal, yewi ko, ñaanal ko, gërëm ko, dénk ko, mu delluwaatoon nag ca dëkk ba mu fekk baax di Njare Seer. Kon nag foofee ba mu demee ba mbooloo ma bari, tool yam fa doon bay doyatu ko, mu soxla tool yu gën a yaatu ngir dafa mën a bay ay hadiye yu mu yet sëriñ bi ak man faa yar taalibe yi ànd ak moom, yar bi ko sëriñ bi digal mu yar leen ko. Kon ba mu jógee Njare Seer googee ci xatuk suuf sax fii la dikk. Kon mooy dëkk bi mu njëkk a sanc. Waaye it ci ndigalul sëriñ bi la ko def, tàggu sëriñ bi ba mu jox ko ci ndigal, mu dikk sanc dëkk bii di Daaru Salaam. Daaru Salaam googee nag fi lañ toog tey. Taalibe yi nga xam ne ñoo féete ca réew ma ñu leen wax diaspora, liggéey fi liggéey bu am solo bii di jumaa ji, tàmbali ko rek ci daaw mu àgg ren, àgg fii mu àgg, mel nii mu mel. Kon loolu positif la ak njàmbaar la, yéene ju kawe la, liggéey bu kawe la. Kon sëñ Abdou Khadir nee na mi ngi leen ci sant, mi ngi leen ci gërëm, mi ngi leen ci ñaanal sun borom nangu liggéey bi. Waaye bu ko nangoo ba noppi, mi ngi ñaan it mu yéegal ko ca liggéeyu sëñ Daaru Xasan ba mu liggéeyaloon sëriñ bi, ba sëriñ bi gërëm ko, nangul ko, ñaanal ko, dik ko lim ko dikk. Waaye it macha Allah defal ko ci barke bi mu ko ci defal ak ndam lim ko defal. Kon yooye yëpp rek yàlla na leen ko yàlla defal te defalaale nu ko ci seen liggéey bii. Kon sëñ Talla Diop, yow mi nga xam ne yaa jiite diaspora bi muy mboolem ñi nekk bitim réew ak réew muñ fi mën di ne, ngeen boole seen bopp def fédération. Kon ak mboolem jëw yi nga àndal ak ñi ngeen ko àndal ñëpp rek, sëñ bi gis na liggéey bi, moo tax yitteel gum ko yitteel ak ñor gum ko ñor, Moo tax mu yebal jëwriñam bi ji topp ci moom di sëñ Moustapha Fati ngir mu ñëw nag ba agsi gisal boppam. Bu dee man mii ñëwoon naa fi ci lu toll ci xëy na 3 weer du ko sori ngir dool xool si liggéey bi, waaye booba nag dañ doon seet si ba xam luñ soxla ñu defaat ko ci. Bañ dikkee xool ko lañ leen waxoon lépp, kon def ngeen ko. Loolu nag bi ko sëñ bi yëgee nga xam ni kon ci moom la dese, te mooy bés bu muy joxe ndigal rek ngir ñu tase fi julli jumaa ji. Moo tax nag mu yebal sëñ Moustapha Fati mu dikk ba fii toog jotal seeni cant, ba kuy dégg cant yi gis li tax ñu di leen sant, xam ne jar na ko, mat na ko. Ni mënoon naa rek woo leen foofee ci Tuubaa sant leen, waaye nag ku liggéey liggéey bu toll nii, booy sant liggéey ba da ngay teewal lam def, ba ku dégg cant ya teg sa bët ca lam def xam ni kii yonoo nay cant. Kon Yàlla miy fay Yàlla na leen fay, Yàlla na leen nangul, Yàlla na gërëm seenub liggéey, Yàlla na dolli seeni xiiwal, dolli seeni wërsëg, waaye Yàlla na leen gën a jubale, gën leen a bennale, ndax juboo gi bennoo gi kat moo leen may ngeen man lii. Waaye bu fekkoon ne fenn fu ne waaye dafa jëm, kon lii du ngeen ko man, rawatina nag ci diir bi ngeen ko def, tàmbali ko ci 2024 bi, tey ci digg 2025 ñu toog fii liggéey bi yëwan. Loolu Pastef ak ànd ak déggoo ak bokk jom bokk yéene ci sëñ Daaru Asan ak lislaam moo leen ko may. Kon nag loolu sëñ baa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam, waaye mi ngi leen di soññaat nag, ndax lu baax yemul fenn, te adduna li feek mi ngi dox rek danoo war di dox di ànd ak moom. Te adduna dañuy wax ne amul solo, dëgg la day amul solo ci wet, waaye am na solo ci wet. Amul solo ci ki nga xam ni da koo defub dëkk, defe ni boo koy xool aw doxalinam day mel ni adduna rek lay fàggul, mel ni koo xam ni du fi jóge. Bu dee loolu amul solo, loolu la ñuy wax amul solo. Waaye bu fekkee ni ki fi nekk xam ni kat fii du dëkk, fu ñuy jaar la di jàll, waaye nag diir biñ fii ne li muy néew néew lépp luñ bëgg ëllëg fii lañ koy fàggoo. Ku dee sab liggéey jeex na, dees lay ñaanalati, wala loo fa bàyyi woon lu mel nii di jumaa, jullit ña di ca julli di ñaan, yool ba di la fekk fa nga ne. Waaye bu dul loolu, ku dee rek mënatoo jëfal sa bopp dara lu dul la nga jëfoon bàyyi ko fa, wala ña nga bàyyi di la ñaanal. Waaye yéen seen liggéey bi bokk na ci bi nga xam ne képp ku ko liggéey sab yool amatul bu yemukaay. Li fekk addunaa ngi dox, jumaa ji di dox, ñu di fi julli di fi ñaan, su boobaa yow ma taxawoon ca liggéey ba defoon ca dara te nekk ci sa biir bàmmeel, sa pay da lay fekk foofee nga ne ci sa bàmmeel saa su ne ngay dolli ko. Kon Yàlla nu ko Yàlla def ñun ñëpp ci suñu liggéey ba nga xam ne suñu dund dañuy dolliku, suñu faatu dañuy dolliku ba keroog ñuy dem aljanna ànd ak sëñ Daaru Asan ak sëñ Tuubaa ak Yonent bi ak sallallahu alayhi wa sallam ak gaañu baax ñi. Kon nag gannaaw loolu cant yooyu ak ngërëm yi ak ñaan yi, am murid du wàcc ni ma ko waxee léegi. Sëriñ bi bi mu leen santee ba tey rek ci bi ngeen di liggéey liggéey bi, xam ngeen ni mi ngi leen doon soññ bu baax a baax, li ngeen di doon jàmbaar, teewul mi ngi leen doon soññ ngir yàkkamti ngeen àggal liggéey bii ba dugg ca liggéey bee nga xam ne doonte yéen a ngi ci woon, muy daara sëñ Daaru Asan Jee. Loola lu tax mooy liggéeyub daara daa yemul fenn, day wéy rek, moom day ànd ak liggéey ba rek di wéy. Lii tey mën ngeen ni jumaa ji noppi na, xëy na la cay des mooy entretien ak mu dem ba am, mooy entretien rek, ñu dem ba am lu ñu war a defaraat, ñu defaraat ko, loola du doon lu am solo. Waaye nag liggéeyub daara boo ko tabaxee ba mel nii jàkka ji mel, bu boobaa ndongo yooyu nekk ca di ca jàng, ndongo yooyee ak ñi leen di taxawu day am lu cay war. Daara ji it day laaj na muy tàmbalee muy dolliku. Masalan bu tàmbalee woon 10 donga, dañuy soxla mu dem bañ ne daara ji day 10 donga la tàmbalee woon, tey 300 donga mi ngi fi. Kon dolliku googu it tax na Kon sëriñ Abdou Khadir nee na mu jaar ci sëñ Moustapha, kon daara jooju teg na ko ci seen kanam, lu ngeen ca man rek ci wàllu gumu ngeen def ko, moo xam dolli la, moo xam yaatal la, moo xam taxaw ca la nga xam ne mooy tax daara ja mën a sax, te mooy la jëm ca donga ya ak ña leen di taxaw ca njàngale ma ak taxawaay ya ca des. Kon daal sëñ bi nee na daara jàngoog doon na leen ko wax ni daara ji yitteel na ko, ndax jumaa ji ki fiy jiite ci daara ji lay war a génne. Kon nag loolee rek la sëñ bi waxaat ni buñ leen santee gërëm leen ci liggéey bi, na ko mooy lim teg ci seen kanam. Kon daara jàngoog sëñ Taala diaspora bi, sëñ Abdul Xaadir nee na jaar ci sëñ Moustapha Fati, daara yi sëñ Darou Assane jàngoog, lu ngeen ci man na ngeen ko def. Wasalaamu aleykum. Mi ngi ñaan nit nag sun boom dolli leen dimbal, dolli leen tawfeex, dolli seen wërsëg, dolli seen déggoo, ba lépp lu ngeen song rek mu gën a yomb la ngeen weesu woon. Ba tey rek gannaaw kàddu cant yooyu ak soññe yi jëm ci diaspora bi, waaye ak ndigal loolu sëriñ bi jox leen ci daara sëñ Darou Assane bi, sëñ Abdou Khadir it mi ngi sant ba tey njabootam gi ko nekkal fii ci dëkk bi, te ka ca kanam di sëñ maam Seex moom sëñ Ibra Astu, waaye mu nekk feek nag ay doomam yooyu it ka ca jiitu di sëñ Alhaaji moom sëriñ Seex Faati mi nga xam ne moom itam dëkk bii moo fi nekkoon, amoon fi taxawaay, nekkaloon fi ay waajuram, amoon fi taxawaay bu am solo ba yii yëpp mën nañ ni ci mébétam la bokkoon. Yàlla dogal mu ne fi ba sun boroom wàcce ko liggéey, yàlla na yàlla dolli leen ak kawe, dolli leen ngërëm, dolli leen ak texe, dolli leen ak mbégte ñoom ña nekk ba sax ñëpp. Kon bi mu fi jógee sëñ maam Seex mii nekk fi di kilifa gi, moom itam ak i doomam ni ma ko waxee, ka ca jiitu di sëñ Alaaji. Kon sëñ Abdou Khadir, sëñ maam Seex mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci féete gii ngeen fi féete seeni wayjur ak seeni mag, te dëkk bi su loolu amul day doon loo xam ni rekk du gën ci njabootu sëñ Darou Assane, ndax dëkk boo xam ne sëñ Darou Assane ko sancoon, ñu bàyyi ko mu gent rek, loola gënul. Te bu fekkoon ne nangu leen fee toog, mën naa am tey dañ naan fii rek la sëñ Darou Assane sancoon, tey ab gent la. Kon sëñ baa ngi leen di sant daal, mi ngi leen di gërëm. Liggéey bi it macha allah ngeen laxasaay woon, xalaat yi ci leen la jóge, ngeen laxasaay woon tàmbali ko, ak képp ku ngeen ci ku ci nangu woon a def man-manam te yàlla tax, ngeen ànd ca ak moom di jógo ko daanu. Waaye ba yàlla dogal nag sëñ Darou Assane wàllu si, sëñ Darou Assane nag noonu la, lépp loo xam ne da nga ko koy defal te muy loo xam ne lu jëm ci lislaam la, lu jëm ci yoonu sëñ Tuubaa, lu jëm ci bokk gi, lu loola rëy rëy boo ko tàmbalee da ngay xëy rek gis ku la ne andi ma xool àggale ko. Loolu mooy li xew ci liggéey bi. Bu ngeen ci nekkee ay ati at ànd koog mboolem koo xam ne rek bëgg na lu baax, tey sëñ Darou Assane ñëw na, mbooloom sëñ Darou Assane ñëw na, àggale nañ liggéey bi. Kon nag yéen itam sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal mbir mu jub ak pajuk aajo. Mi ngi ñaan ci dëkk bi sun boroom dolli fi ay xiiwal, dolli fi jàmm, dolli fi kaaraange, dolli fi sutura, ba dëkk bi àgg fa mu jëm. Kenn ku ne xam na ne sancub sëñ Darou Assane am na fu mu jëm, foofee mu jëm yàlla na fa àgg. Nañ ci fekke lu baree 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 bare nag, soog koo bàyyi njaboot gi ñu àggale ko fa mu jëm. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant taalibe yi nag yi ngeen ko seqal yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, yi ci dëkk bi yeeg ya nekk feneen ba bitim réew ba Ndakaaru ba fépp rek. Macha allah amoon nañu ci am yéene yu rafet, macha allah daa ci joxe seenu ñaq. Kon ñooñu it ñu ngi leen di sant ca seen yoone yéene jooje. Ku ca mënoon àggale jumaa ji fii mu àgg dana ko def, ñu ko ca mënoon it danañ ko def, waaye liggéey bu rëy nii nag mbooloo ko man. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di nuyu waa Darou Salaam ci njiitul sëriñ Maam Seex ak sëriñ Alaaji ak sëriñ Abdoulaye ñoom ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaay yi, ndax li sëriñ bi wax léegi, maanaam dëkk bi bu fekkee ne lii am na fi, ñoom ñi fi nekk ñoo tax mu nekk fi. Kon mat nañoo sant, mat nañoo gërëm. Kon noonu lañ fi nekkal nag, ndax lépp nun la waroon. Ñëpp dañoo waroon kenn ku ne am fi kër, ndax li fi sëñ Darou Assane Ndiaye nekkoon noo am fi kër, ñun ñëpp waroon nañu, waaye ñoom bu ñu fi nekkee rek noonu lañ fi nekkal. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen fi wér. Bu loolu jàllee nag, maa ngi ànd ak sëriñ Talla Diop ak sëriñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Abdou Rahman, ak maanaam délégation bi ñu bari, ànd ak sëriñ Moustapha Fati di jawriñ sëñ Abdou Khadir Ndiaye ak sëñ Ibrahima Ndiaye mi yor kàddu kër gi. Ñoo fi ñëwoon tey jii doon nemm ko si liggéey bi ak di santaale ñi fi nekk ak di santaale waa diaspora bi ci taxawaay yi. Kon li sëriñ bi wax noo ko déggandoo, kon ab soññee la, maanaam daa mel na dañuy door a tàmbaliyaat nag, ndax lii moom ndam la, ndax maanaam tàmbali ko mu àgg ba sëriñ bi ñëw fi ba xolam sedd ba mu gis ko ba ñaanal nu, ndam la. Waaye nag dañuy tàmbaliyaat nag beneen liggéey, ndax liggéey du jeex, projet yi du jeex. Kon ñi ngi leen soññeen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen séntu itam ci li ci kanam. Sëriñ bi wax na ko léegi, gis ngeen école ba, mbiri école moom du jeex, ndax dañuy dolli classe ya, nit ñee gën a bari, ñuy tabaxaat. Waaw, lépp bokk ci liggéeyu sëriñ Darou Assane Ndiaye bi nga xam ne daf na ko fee bàyyil. Noonu nu war cee jàpp bu baax a baax a baax. Képp kuy tudd sëriñ Darou Assane Ndiaye war ngaa jàpp ci liggéeyam bii mu bañ a suut, def ci li nga mën ak li nga mënul, ndax mooy sunu ndam fii ci àdduna, mooy sunu ndam ci àllaaxira. Ndax sëriñ Darou Assane Ndiaye li mu fi nekkoon ku ne gis na ko. Waaw, liggéey, jaamu Yàlla, waaw, ak taalibe. Kon nag nu ñu fi bàyyi war na noo góorgóorlu ci loolu, ba tax maanaam projet yi nga xam ne moom lañ ko defal te lépp jëm ci jaamu Yàlla, jàkka, jumaa, jàngukaay, loolu rek mooy projet sëriñ Darou Assane Ndiaye. Lu ci waay def, maanaam sa bopp nga ko defal, te suñu borom da lay fay. Doonu loo nga xam ne danga ko looy def muy réer la. Kon ñu ngi leen di, maanaam yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di ñaan itam ngeen dégg kàddu yu baax a baax, kàddu sëriñ bi. Maanaam li ci kanam itam, maanaam mi ngi sun kanam, nu fas yéene koo song rek, luñ song rek mu daan ko ci projet bi. Loolu lan fas yéene bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi siyaare ñëpp. Sëriñ Talla, jërëjëf.
يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات إلى يوم اللقاء. يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.